Barke Cheikh Abdou Lahad. Yaa xayra munsilin waqaa bi xasbala wa xayra munsilin xabaa bi basmala. Salli bi taslimin ala man faaqa fi xalqihi wa xulqihi ittifaaqa. Sayyidina Muhammadin wal aali wa sahbihi fil aali wal mahaali. Kama bika staasa min saytaani wa nawwara alxuluuba kal awtaani. Wa fiihi baarakta wa fi saxaaba wa aalihi wa matari saxaaba. Dumma nizaama ila saxi saxaabi xadan wala tarudannahu yaa musiba alxalali. Siwaaka lam arju fi sirrin wa fi alanin bi xaqi wajhika xaqiq lirraja anali. Yaa rabbi kun lii wa xud lii bi rida xaradi wa maltamastu bi jaahi lmuntaqa anili. Salli wa sallim ala almuxtaari fi lkurama wa basiranna bi nasmi afdal rusuli. Barkeb Seex Abdou Lahad. Mbokki jullit yi fi teew yépp, mbokki taalibe yi, ñooy fas yéene jëfe ndigalul Serigne Touba, di ñaan rek buñ ñu ko saraxee ci ku baax ki. Ñu ngi koy seereel di ko waxaale ci turu mbooloo mépp, waaye ma raw ci man di saraxu rek ku ñu dimbali nangul ñu suñu taalibe Mbàkke ci yow, te muy lu dëggu ci ñun. Ndax kat am na loo xam ne mëneesu ko ñàkk a wax, mooy man day fan yi am na lu ma ñaanoon, waaye Sëñ Tuubaa may na ma ko tey, te yaay Sëñ Tuubaa ci man ci wet yëpp. Kon Mbàkke ñi ngi defuñu sax lu ëpp taalibe yi def bañ ko koy nangul, waaye nga saraxañu rek nangul ñu suñu taalibe. Defuñu nag luy tax ñu war ñu ko nangul, waaye nga dugg ci biir yërmande Sëñ Abdou Lahad rek nangul ñu ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Di ñaanaat ab sarax ci mbokki taalibe yi fi teew yépp, ñaan ci kàttanu Yàlla, baaxub Muhammadu Rasulullahi, sellu liggéeyub Sëñ Tuubaa ci barkeb xaside yi, barkeb Seex Abdou Lahad, turu suñ borom woowu muy wax albaax yi, mu tibbal ci ku baax kii loo xam ne xel mënu koo xalaat. Ñu ngi koy fas bu wér, tey am yaakaar lool ci ñaan gi ne Sëñ Tuubaa dana ko def. Lu mën a xew ak lu mën a xew rek, ñu ngi ñaan nga nekk fi rek di song rek muy daanu, ngay joxe nit ñuy song muy daanu. Ndigal lii mu ma jox, ñu ngi ci ñaan làq ci ngërëmul Sëñ Tuubaa, te ñépp ñu làqale ko ci ni mu làqe ngërëmul Seex Abdou Lahad, tam làq ko ba làq ko jafe, ba làq si làq ngërëm jafe, ci nga làqoon ngërëm jiitu na suñu judd te taxoo gudd ba tey, ba tey nga fab ngërëm loolee kaala woo ko ba tey ci sa ndigg nga ko takk. La nga doon wut am nga ko bu yàgg, waaye bëgg ñi topp ci sa ginnaaw am liñ bëgg moo tax ngay wane ne amugoo ko ba tey. Waaye nañ ci yow bu baax bu baax te xam ko. Kon Mbàkke, Yàlla nga fi yàgg bu baax a baax a baax, gën fay nekk bu baax. Ngërëm loolu la Sëñ Abdou Lahad ngërëmoon, saa soo nooyee Yàlla na ko ful joxaat ko ak Cheikh Abdou Lahad. Ndax moom na mu demee ci sëriñ bi ñëpp ko xam, ndax li sëriñ bi waxoon ne nañ ko waxtaane mooy makaarimul axlaaq jooju mu doon wax, lalu ci ak jaayante akuk taalibe. Te Sëñ Abdou Lahad manees na ne jaayante ko jox Sëñ Tuubaa. Sëñ Abdou Lahad buñ ko mënoon tudd ci baatu tubaab, cadeau bu suñ borom doon jox Sëñ Tuubaa la. Ndax xam na ne bi mu nekkee ci géej gi am na fu mu àggoon foo xam ne mel na ne métti ba tar na lool ci sëriñ bi, waaye waxoon na si im sut ne ko oh lañ ko doon tere, ne ko métti gi li mu métti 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 Bis bu set la ma ciy yëg day gàccaal bis bu jiitu woon, te suñ borom damay tere oh. Ba noppi wax ñu may def luy tax ma ne oh. Ba noppi yebal ñu may def luy tax ma ne oh. Ba noppi mu tere ma oh. Daan waaye am sut ndaw loole ma sama borom boole loon di da ko waxoon ne ko bu Ahmadu ne oh bindal ci këyit. Waaye am sutu alhamdulilah ndaw loole di bindul dara ndax ñëw ma oh. Ba mu taree ba tar nag ci la ko suñu borom feeñu ne ko liggéey bi metti na tar na, waaye Ahmadu yaa ko jaayante. Waaye nag metti yi ak tar yu nii fii nga ko agsi kat bett nañu bari, waaye dinaa la jox cadeau boo xam ne li muy tar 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 bu cadeau boobu dikkee da nga fàtte lu metti woon. Daana ko cadeau boobee ma lay jox nag danaa la ci defal tawféex yi, danaa ko feeñal ci sa jëmm mu feeñ. Waaye bu feeñee tur wa muy yor moom képp koy mas a tudd ci àdduna muy Abdou Lahad. Mboolem loo bëggoon ci àdduna yi moo la koy defal. Moo tax sëriñ bi bi mu nekkee ci géej gi ma nga yàkkamte cadeau bi ñu, waaye da ko waxoon ne ko fa ñuy wax njaareem fa laa la koy joxe. Sëriñ bi xamoon na nag dina dikk njaareem te boobu mi ngi ci géej gi. Moo tax bi mu dikkee ba gànnaar mu koy fàttali cadeau bi suñ boromam naan ko kaafa anii man maa du ku fa naxat bi maa li xëyri saaxa kullu man jaxat si yëpp la juddu woon. Moo tax bi mu waaxu wuti njaareem li maa ngi basiir boo ca demee junj na ko fa, waaye bi mu waaxu wuti njaareem booba mi ngi naan la waxaayee noonu sirra, booba tubaab bi lay waxal sirra joojee mooy Cheikh Abdou Lahad. Moo tax xaama bal sa sin bi nga xamee ne at moomu teru na, Serigne Touba def na xasida gu ñuy wax sahru Ramadan xaama bal sa sin ngir waajal ko Cheikh Abdou Lahad. Ba ci weeru Cheikh Abdou Lahad gën a àdduna def na xasida goo xam ne sahru Ramadan bal sa sin la ko tudde ngir waajal ko Cheikh Abdou Lahad. Ba ci guddi gi Cheikh Abdou Lahad feeñee àdduna, sëriñ bi def na xasida goo xam ne laylatu bal sa sin la ko tudde. Kon kooku waajaloon na ko. Kon Mbàkke kooku ngërëmam du jeex mukk. Te la Sëriñ Tuubaa waxoon ne 1900 nangam buñ ca àggee la ma bëggoon Sëriñ Tuubaa dana, Sëriñ Tuubaa de 1900 nangam danaa def nangam, bu ñu àggee ca waxtu sangam danaa def nangam, bañ àgsee ca waxtu woowu Sëriñ Abdou Lahad moo def loola. Te boo ko Sëriñ Tuubaa di wax boobu Sëriñ Abdou Lahad feeñul. Kon Mbàkke yow fa nga tibbee mu mat a tibbee, fa nga ko tibbee mu mat a tibbee, ndax fi nga ko tibbee dañ ko fi sottiwaat képp. Sëriñ Abdou Lahad moo la tibbal nga jëlaat sottiwaat Sëriñ Abdou Lahad. Kon xayru xayraat lay doon. Kon ndokke ñun bi ñu ànd yow te ànd suñu ànd yow jiitu suñu judd, jiitu suñu judd. Kon makaarim axlaaq ju nga wax ne nañ ko waxtaanee, wala Mbàkke mënees na laa waxtaanee, ndax gisuma ku la ëpp jikko ju rafet, gisuma ku la gën a mën a gàttandu sa taalibe, damaa ci raw, gisuma ku la gën a mën a dimbali sa taalibe te deful la dara, deful la dara, dara lañ la deful, te yaa ngi defal lépp. Kon damay wax bis bu set ne la Sëñ Tuubaa, la Sëñ Bay Jaxate waxoon Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Tuubaa bu ñu neexee wax la ko tey. Daa wax Sëñ Abdou Lahad, daa wax Sëñ Bay Jaxate, daa wax Sëñ Tuubaa ne ko war ngaa sant de. Sëriñ bi génn dugg ne ko Babacar Jaxate, tax nga ne ma war ngaa sant? Mu ne ko waxuma la nga war a sant Mbàkke, waaye war ngaa wëreeru sax di santaane sant sant di war a sant santaane ñu lay sant la war nga koo war a def. Sëriñ bi génn nag ana lu jub lu ko wax ko, mu ne ko koo fi gis Yàlla ay yëf rek la ko may. Mu ne ko waaw. Mu ne ko yow dala sopp ba jëmmam la la may. Kon yow it Sëñ Abdou Lahad jëmmam la la jox. Ndax la daloon Sëñ Tuubaa la mu waxoon si Imsut Jaxate, yow Sëñ Abdou Lahad dalaa woon yoon ba noppi teg la ca ba noppi ànd ca ak yow. Ndax la mu waxoon si Imsut ne ko Imsut soo gisee ma am ci li ma am Sëñ Tuubaa, li ma am ci moom mu toll nii, mu ne ko waaw, mu ne ko sama bon damaa woon li ñuy ñaan ba noppi wax ma ni ñu koy ñaane. Sama xalima ñaw lool, sama daa far, samay bët ne jaar te tey yéenu ma. Nee na moo tax ma am li ma am. Kon makaarimal axlaaq mënut am mukk ak jaayante amut. Li ak jaayante nag ci la makaarimal axlaaq di dugg. Loolu sëriñ bi wax ñu dégg ko ñu ñëpp. Jaayante googu yi nag ku ne xam na ne suñu borom bi mu tëralee lislaam wutal ko aw yoon, mboolem xeeti diine yi fi jaaroon yëpp Diina ju nekk ak nit ñañ tollool, suñ borom yabal na yonente bu tollool ñoom te fa ñuy waxee ak fa ñuy dégg, di leen digal ñuy def, di leen tere ñuy bàyyi. Bi yegsee ci gàttal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu gën a mat ñëpp ci li indi alquran, mu gën a mat lépp, mu boole ko nit ñi gën a mat ñëpp. Saxaaba yi biñ jaayante ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, booba jaayante amugut. Yaa ayyuhal lazina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum la wax, di leen sujjóot tey rukkoo, wa'budu rabbakum, ngeen jaamu ci Yàlla, waf'alul xayra, di jëf lu baax, su ngeen ko defee la'allakum mën naa am. Saxaaba yi nag jaxasoo gi ñu jaxasoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci jaxasoo gi ñu jaxasoo moom, dem ba mëntuñoo jaxasoo kenn ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy waxtaan ci seen biir ne ñoom de miin nañ ko miinee goo xam ne mënatuñoo dékku jikkoy kenn ku dul moom. Mbaa kon nii ñu nekkee ak moom, bu ëllëgee noonu la ñuy nekkee ak moom. Ñu gis ne kon seen julli yi ak seen rukkoo yi képp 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 kese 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 mënut a may bu ëllëgee ñuy bokk ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa ñu nekk. Ci lañ ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ko ko, ne ko dañoo bëgg am loo xam ne moom la ñuy jëfandikoo, jaayanteeg loola di ko def ngir bu ëllëgee ñu mën a nekk ak yow fa ngay nekk. Yonente bi ne loolu day dikkagul ci man. Ci la Sidna Jibril jàpp ci loxo bi dugal ci biir ne ko inna Allaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannat. Nga xam ne kon àjjana joojee kon du jéegi ñi ñëpp fa mën a dem tey yombut, ndax bi anna ba noppi lahum la ca teg. Noonu mu ko mën a defaale moo lay xamee ne kon àjjana yombut. Jaayante googu nag anfusahum wa amwaalahum la wax, waxut asaka, waxut koor, waxut julli. Minal mu'minina anfusahum wa amwaaluhum. Te kii foog boppam di ko jox ab sëriñam, jox naa la sax moo bopp nga ko wax adduna ak alaaxira. Loo ma digal dama koy def, loo ma tere dama koy bàyyi. Bi ñu waxee loolu nag, ñu ne si yonent bi suñu borom ne leen jaayante googu nag yombut, ndax jaayante da nga joxe sa bakkan. Ginnaaw bu jaayante googu amee ci la yaa ayyuhal lazina aamanu qaatilu lazina yaluunakum minal kuffaari wal yajidu fiikum xilza ak yaa ayyuhan nabiyyu jaahidil kuffaar, nga xam ne kon du lu yomb. Bañ jaayante moom, ku ne xam na ne keroog ansaar yi biñ déggee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam xat na Makka, bañ ñëw Makka di ko jël si, bañ jël si wuñ ko ngir ak mbokk, ndax am na nu mu demee ñoom ci ak mbokk, waaye ba ñuy ñëw ci pas-pas lañ ñëwee ak moom jaayante gi, ne ko boo dikkee Madina ñu fat la, yaatal la, teral la, aar la. Te bañ ko koy def defuñu ko ngir ak mbokk, waaye dañ ko def ngir jaayante gi ñu jaayante moom. Jaayante googu jafe gu mu jafe moo tax keroog bisu Badar, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu xamee ne am na luy waaj a xew, ci la natt saxaaba yi wax ñu bi xamee def arme ba nga xam ne xeex a ci des, mu de leen woo ne ah lii ñu war a dugg du ay caaxaan, dama bëgg kenn ku nekk ci yéen ñëw yeesalaat ak jaayanteem ba xam. Abubakar jóg def ko, Omar ñëw, Ali dikk topp ca, Usmaan dikk topp ca, jaayante moom ne ko ñun duñ la wax la Moussa waxoon aw nitam, mooy ba mu jaayante ba war a xeexi, dañ ko ne demal xeexeeg sa bor sa gaay yi say noon ñu toog xaar la. Ñun dañ naa la àndal ak Yàlla xeex, ñu ànd ak Yàlla, ñu ànd ak yow xeex, waaye duñ dem mukk di bàyyi la ginnaaw. Kon ak jaayante yombut. Jaayante googu nag moo dikk ci diggante sëriñ bi ci ak gàttal ak boromam, ndax bi ginnaaw bi jaayante amee ci la inna lazina yubaayi'unaka innamaa yubaayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim. Keroog ba gaa yi di jaayante, borom lu mën a ñàkk la, borom lu mën a ñàkk la. Kon Xusmaan ba mu fi nekkut, yonente bi du jël benn loxoom tegal Xusmaan beneen loxo bi, nee nañ ko jaayante, maa jaayante waale Usmaan, kon jaayante mënut a ñàkk. Ginnaaw bu jaayante googu amee nag, ci la suñu borom di doog a rëdd nag yoon wa nga xam ne ci lañ mën a jaar nag, la koy mën a gunge mooy makaarimul axlaaq. Ndax yonente bi sallam tudd na fi al amin. Al amin googu moom mooñ makaarimul axlaaq ji ko suñu borom binde ba mën a agsi ci moom. Te bi ko suñu borom di tagg, tagg ko ci aw askan, tagg ko ci, waaye da koo tagg ci jikko ju rafet. Jikko ju rafet nag, li fekk jëfoo ko di su ko xam, waaye fokk danga koy jëf ba noppi ñu doog a xam ba xam sa jikko rafet na wala rafetu. Kon ci biir xol lay nekk. Bu nekkee ci xol bi nga di ko dund ba mu feeñ ci jëmm ji, bu feeñ ci jëmm ji, cër yi di ko jëf. Moo tax ku ko gis te xam lu baax, bu ko séenee xam ne kenn lu baax.
Nit ku baax it taxut a am jikko ju rafet. Nekk nit ku baax mooy lu sëñ bi woote nga def, lu mu wax nga dégg, lu ñu laaj nga joxe, taxut a am jikko ju rafet. Ndax léeg-léeg sëñ bi wax nga déggee noo xam ne du ko neex, te boo yoree jikko ju rafet doo ko def. Léeg-léeg sëriñ bi laaj nga joxe noo xam ne du ko neex, te boo yoree jikko ju rafet doo ko def. Sëriñ bi woote nga wuyoo noo xam ne du ko neex, te boo yoree jikko ju rafet du ko def, doo ko def. Jikko ju rafet, jom aku fit moo koy lal. Ndax sëriñ bi, bi mu jaayante fii ci Darou Khoudoss, keroog Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wan na ko xutbul xaws. Ñu bari dañuy jàpp ne sëriñ bi mu dem ci géej gi xutbul xaws ko tax a jóg, te moom la tàkk ci ndigam doo ko dem. Loolu wax si yëm sut jaxate ne ko am sutu koo fi gis mu kaalawu lam yor ba kaalawoo ko ba ma ci jotee ci sama ndigg laa ko takk ne fa ma jëm àgguma fa. Booba Yonent bi nee na ko ñeewantu naa la ñeewantu koo xam ne liggéey bii nga nar a jëm du lu woyof, kon jëlal lii ngay xeeb te def ni sa morom yi def. Mu wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo xam ne Yonent bi mosu koo dégg, ndax da ko ne sama ruu gi la sëkkut bu xamul lu ma attan, waaye boo waxee borom ruu gi mu téye ko, sama jom may na ma foo bëgg liggéey bi mu yóbbu ko fa dinaa fa yóbbu. Kon kooku da ko wax moo ñu jikko ju rafet. Te la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe waat rendez-vous ci biir gis Mbàkke Madina, fan woon taalifi ala man xale wala tusadih loo kullu aamin hadaya madi. Keroog bi muy taalif xasida googu yi, nee na keroog Yonent bi ñëw na fa, waaye dafa muur bët yi ba du ko gis. Kaala gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kaala woo da koo muur ci kanam ba nee na mënu koo gis, waaye nee na gis Yonent bi dàqal ko lu gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na muy tàgg xasida gi, Yonent bi ne teg, waaye nee na mu bëgg a gis jëmmu ja ngir mottali koo ci moom makaarimul axlaaq jooju. Moo tax mu ne suñu borom salaatan turini huna wajhahu, maa ngi ñaan nga julli ma ci sama sang bi julli goo xam ne dinaa mën a jàkkaarloo jëmm ja. Nee na ci la Yonent bi ne murit kaala gi mu jàkkaarloo moom. Nee na bi muy tali ba ci murabban murabbi rusul nabi, nee na ci la ñëwee Yonent bi ne la seet kaala gi daa ko takkal ci ndiggam. Nee na si yém sot booba laa xam ne kon man danaa liggéey. Fit wi mooy keroog bi sëñ bi nekkee ci tund Jeewal ba war a jóg, ba war a jóg, sëñ Modou Moustapha ak Cheikh Mahamadou Fadal ak man ñi fa nekkoon ñëpp, nee na keroog lañ xamee ne sëriñ bii am na waneen wàccaay wu bokkut ak bi gaa yi daan wàcc. Ndax kuñ ma sa woo mbaa nga am foo jëm, foog nga sàkku ñaan, ñaanlu. Bu dee ñëpp da nga ko def, loo xam da nga ko def ne ñaan leen ma kat gaa yee moo. Waaye li ñoo xamee ne Sëriñ Tuubaa ñu bokkut ak keneen ca fi mu rëy wa ak jikko ju rafet ja, ba mu tegee loo xam ca boppu Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fall ñaan ba noppi, daa wëlbatiku ne leen tàllal leen ma ñaanal leen. Tam moom mooy dem, moom mi dem moo ne tàllal leen ma ñaanal leen. Yoonal la muy yoonal, wax la muy wax. Jaayante googu mu jaayante woon nag ak fit woowu, biñ ko yóbboo bureau Ndar, lu mu wax? Ñu bari nee nañ lii dafa wax, ñii ne xasida gi, ñii ne laa teg naa sama bët ci la wax. Lan ko wax weesuwut biñ ko nee waxal ci misaal, ci gàttal ni ñu ko mën a déggee, waxal li gaa yi wax te makaarimal axlaaq jooju laa dikk, laa bëgg a dikk ak fit wu rëy ak jom ja. Raditu billahi rabban la fa bind, wa bil islami diinan, wa bil qur'ani dalilan, wa bi sayyidina Muhammadin rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasulan wa imaman. Ci wetu kayit gi, ci wet gi mu bind fi qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bindaat ci wet gi ci des wallahu ala ma naqul wakil. Loolu la fa bind. Kon bañ koy waxal li gaa yi wax, loolu boo ko tënkee raditu billahi rabban, boo ko tënkee ak qul huwallahu ahad, loolu mooy lan? Waxal li gaa yi wax, mu ne allahu rabbi wala usriku bi. Loolu la mu wax, allahu rabbi wala usriku bi. Te lañ ko jëlee yëpp ko sàdden ndase, dem naa ba àgg fan ko boole woon a gaynde ga Ndar la. Luñ ko doon doyee foofa, te foofa tubaab bi njëkk amee lu ko neex ci sëriñ bi, ndax bi ñu ba ma sëriñ bi ci gaynde gi, ci lañ gis sëriñ bi mel na kuy arrière. Ñu jàpp ne daa ragal gaynde gi, ñu daal di tàccu, fecci, naan sàngara.
Ngir bég ci gis giñ gis ne sëñ bi daa ragal gaynde gi, ndax bañ ànd ak moom ba léegi ñu ngi doo gis lu mu ragal. Kon ñu buuxaat ko, woo seeni morom, buuxaat sëñ bi defaat nii. Mu Sëñ Tuubaa moo wax si Yusuf Jaxate ne ko keroog boobee nii ba muy dugg Sardin Ndese, fañ jàpp ne fa laay tuskaree, sama borom daf maa feeñu ne ma sa sang ba yaa ngi ko gëj a gisee ca tundu Jeewal. Foofu jàpp ne fi ngay tuskaree nag, xaar ko mu ñëw ànd ak yow dugg foofu yi. Nee na sama kër bi nag mayu ma may sallallahu alayhi wa sallam. Bi dikkee ne ma lëng ne ma bismillah, ma dugg ànd ak moom ci biir. Nee na si Yusuf Jaxate sama bëti woom laa ne rikk ak bëti woom yonent sallallahu alayhi wa sallam di ko jore ay xasida yoo xam ne du ngeen ko gis fii, du ngeen ko gis fee. Kon allahu rabbi wala usriku bii la wax, jikko ji rafet ji dikkaat ak fit yi. Ñu yóbbu ko ñaari guddi Ndakaaru, lu wax te koor la fa duggee, allahu rabbi wala usriku bi. Te bañ ko dugalee foofee, neen si yem suuf jàppoon naa ne lëndëmu kese danga fa nekk, waaye bañ duggee foofee, ba ma fa duggee, nee na moo gën a xiin, moo gën a lëndëm xiin wax set. Te am sutu ba lëndëmu kese sax mu baax, waaye bi ma tegee sama tànkum ndeyjoor, ràbb gi ma yëg ne jat na ma, dafa sar ba génn te mënu may ñàkk teg bi ci des. Waaye li ci Sëñ Tuubaa defoon, li sëñ bi wax mu ñu wax ko mooy da caa teg ne am sut góorgóorlu leen, seen jëmm yi rek a taxoon de, ndax booba la may am, am naa ko ba noppi. Nee na ba mu jàllee ci lañ ko bu max ca kaska ba, dem naa fa. Ñu def ko fa lu doy waar loo xam ne neexut a wax, waaye suñ borom feeñu wax ko foofee di natt jikko ju rafet ji ba xam ne ko yaa jaayante woon. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw, foofu métti na lool de. Mu ne ko wa in manaata faridan wasat, lu muy métti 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 daal, la sharika lahu. Waaw, tey wa sadri al yawma nuuran saatihan mala. Mu ne ko jàngal ma suuratul Baqara si foofu yi ak ma xool ñaari jotaay yi ba nga nekkee Touba, sa waa kër wër la, ngay naan sa kafe, nekk ci sa jàmm, ak fii nga nekk ci naqaru yi. Su ma xamee ñaari jotaay yi, teggi nattu bi. Suñ Tuubaa di jàngal suñ borom foofee alxuraan, te fañ koy defee nattu ya, te booba lépp nga ko wër ci ay métit. Suñ borom xàmmeewul ñaari jataay yi, teewla gi muy teewal maxaariju huruf beeg lépp dara manqué wu ci. Leer ga di dikk nam doon dikki. Bañ ko jëlee foofu yëpp ko Gabon, maa yomba wax li gaay wax allahu rabbi wala usriku bi. Ba buñ ko yóbboo Libreville, ci la leen na xaar leen ma wax leen loo xam ne ci ngeen di tàqale koog man. Te teewut li muy ànd ak tubaab yi lépp mi ngi leen jàngal jikko ju rafet, naan leen tooboo lahu yaa sawi taslisi fii xajalin wa saarixoo qabla mawtin bahdahu nadamu. Ñu ne ko kuy kooku? Mu ne leen li rabbikum saarixoo mustaslimina mahan bi xawfi man susihat anis bihi sulam. Suñ ko xamul mooy allahu baaxin qadimun laa yusaabihu ma bi baali yaxturu wa huwa mufridul xalam. Kon kooku mi nun jàngal jikko ju rafet, te moom lañ yor de, moom mooy prisonnier bi ñu jàpp, te moom moo leen di joxar bi di leen wax loolu mu leen wax. Mu ne leen tey ci gàttal nag laay tàqali ko yéen ci ngeen may wax bàyyi loolu li may bàyyi. Ñu ne ko ci lay tàqali ko ñu, mu leen allahu akbaru mimma kuntu afaluhu wa lastu axsa wala arju siwa allahi sikri wa sukuri wa ridwani wa mahmadati bil qalbi wal jismi wal aqlami lillahi. Kon mun leen a tax ma bàyyi. Ñu ne ko kon bàyyi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mi ngi sa yonente bi ngay kañ ba ko, ndax kañ gi nga koy kañ mi ngi yëngal suñu xol yi. Mu ne inni aqulu wala yamilu tey li man yusul maal ji de. Kon suñu makaarimal axlaaq ñu ngi koy xool ci ni Sëñ Tuubaa def yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Suñu pas-pas ñu ngi koy xool ci ni Sëñ Tuubaa def yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Suñu taalibe bi ñu ngi koy xool ci ni Sëñ Tuubaa def yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Dafa bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. La Yàlla bëggoon ku ko bëggal yonente bi, Sëñ Tuubaa képp ko ko bëggal. Dayob la Yàlla bëgg ku ko bëggal yonente bi, Sëñ Tuubaa képp moo ko bëggal. Dayob la ba Yàlla bëgg ku ko jaam, Sëñ Tuubaa rek moo ko jaam. Ndax wala sëñ sut njaxat ko am sut, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bu ëllëgee maqaam akbar day man képp ma am maqaam jàkkaarloo suñu borom ne ko loo ma sa digle def naa ko te musuma loolu tere. Am ko nekk ci mbooloo mi daal ne ah yonente yi nag, da ko wax ci xelam rek ne yonente yi nag. Sëriñ bi ne ko xëy, mu xool ko, mu ne ko fala nasalanna lazina ursila ilayhim wala nasalanna al-mursalin. Kon sëriñ bi nee na makaarimal axlaaq ñu ngi koy tàmbalee ci sa diggante sa sëriñ. Makaarimal axlaaq yaa ngi koy diggante ci fexe ba sa diggante Yàlla leer, sa diggante nit ñi bu leer, ci sa diggante sëriñ bi na leer. Loolu mooy tàmbalikaay makaarimal axlaaq. Ñi nga jàpp sa bopp Ba bëgg dara tax ko, jàppale leen noonu sa moroomum taalibe ba boo du bëgg dara la tax ko. Ndax kat sëriñ bi nee na nii ñu ànd nii, àndandoo bokk ko, bokk ko moom muy kenn ñu bokk ko. Nee na ñu dimbali ko bu suñ xol yi àndee noonu, ngir bu ëllëgee bu ñuy jébbal Sëriñ Abdou Lahad du wër bu sonn. Du nekk kenn rek mu dellu xar si. Ndax bu ci gisee kenn ku ne ana gaay yi, ñu ne ko ñëpp a nga dee. Mu ne Sëriñ Abdou Lahad gaa yaa ngi, xéwal yi daal di dolli rek. Kon ñun ay xayroo xayraat lañ. Bu ñu ay xayroo xayraat nag, makaarimal axlaaq itam bokk na ca la Sëriñ Fallu waxoon, mooy na ngeen bàyyi xel inna ak innama. Daan ne inna ndigal la loo xam ne dañ ko war a jëfe, mooy lan? Inna saytaana lakum aduwwun. Bokk na ci kii xañaate jikko ju rafet, bokk na ci kii xañaate ak taalibe bi, bokk na ci kii xañaate lu baax. Kon fattaxisu aduwwa, loolu la suñu borom wax. Innama nag li muy firi mooy nee na innamal mu'minuuna. Ñu ne ah, Sëriñ Fallu ni mu ko doon firee, dawul wax mbooloom jullit, danaa mbooloom murit. Mu bëgg lu ñuy def, ñu bokk lu ñuy def, bokkandoo bëgg, bëgg li ñu bëgg, di yëkkateendoo, di tegandoo. Ixwatun firiwu ko ay mbokk, waaye dana ixwatun lu mu songu daan ko. Kon sëriñ bi moom loo sori sori na sa jikko rafet, sa xol féex. Loo foo nekk mën na la fa fekk. Te sëriñ bi sax ki gën a sori lay bëtam gën a mën a gis. Jamono Sëriñ Fallu ñi ko fekkee xam nañ ne am na ci mag ñoo xam ne jàpp nañ ne saa suñ musal ñëw ba tiim barabu sëriñ bi, jàpp nañ ne siyaare wuñu. Sëriñ Fallu dañoo indi woon rajo bi ba ci tànk lal bi, nga xam ne bu bëggee wax dara da koy wol rek, daal di wax li muy wax. Daa am bés mu daal di wol rajo bi, daal di waay waay, nañ bàyyi Sëriñ Tuubaa mi ñuy ñuuxu waay, Sëriñ Tuubaa mi ngeen ñuuxu, bàyyi leen ko. Daal ne Sëriñ Tuubaa kenn du ko ñuux, daan na ko rek te wax li nga bëgg te dem. Daal ne nopp yi neex na loolu, loo wax mu dégg ko, loxo bi jot na, foo nekk mu fekk la fa te nuyu. Te lii sëriñ bi doon wax léegi, képp kuy taalibe Sëriñ Tuubaa war nga cee bàyyi xel. Mooy jikko yu ñaaw yi, ñàkk delluwaat ci njàngale Sëriñ Tuubaa la rek. Bu fekkee njàngale Sëriñ Tuubaa ëpp na ci ñun ba mënuñu ko dégganti ko, ñuy jël siwaat ci maa njàngale Cheikh Abdou Lahad. Ndax wax na benn baat boo xam ne tënk na lépp. Cheikh Abdou Lahad nee woon na foofu waay nekk di ab murit, nekk fa ak ñoo xam ne duñu ay murit, nga mel melakaan woo xam ne ko la gis xeeb Sëriñ Tuubaa, yow moomee ne koo mën a doon la Sëriñ Tuubaa wax nga mel ko meloo ko. Nee na boo melee ni sëñ bi bëgg, ko la gis dara sopp mbaa mu bëgg la, waaye kenn du la xamee. Kon loolu war nañ ci dil siwaat. Bi ci desaat it mooy ñun taalibe yi, bokk na ci liy ñaawal suñu taalibe bi mooy nañ jàngiwaat sifaatu saadixil muriidi bi ixtisaar. Tarkul ixtiraaf bari na ci ñun lool. Bu sëriñ bi nee wool ma diw, wool ma mosoro, wala mu ne wool ma sele, wala mu ne wool ma diw, dama bëgg ñu def nangam, bu dikkee ba ñu nañ def nangam, ah, sëriñ bi daa xamul rek, waaye ñun daanaka li ñu def moom mën nañ ko def rek. Sëriñ bi xam na bu baax adduna ak li ci biiram, ñàkk gum ñàkk solo moo tax mu sànni ko fële ba noppi di la teg ci yoon woo xam ne boo ci jaaree doo ci loru. Tey jamono jii dégg ngeen bare bari ci télé bi, da ngay gis koo xam ne Facebook yeeg WhatsApp yeeg connexion bu doy ngay jël lekk ci ceebu sëriñ bi ba suur, tëdd ci keroog sëriñ bi ba noppi sëriñ bi naan sëriñ bi daa war a, sëriñ bi daa war a. Sëriñ bi oto bi ku mu ko jox, ñu ne diw la ko jox, ñu ne bu fekkoon du ko jox, ndax war man boo fekkoon naa wax mu jox ko diw. Sëriñ bi de war naa suñuy diw, sëriñ bi de war naa jox nangam diw, sëriñ bi de war naa dimbali diw. Kon nañu bàyyiwaat xel bu baax a baax ni ñuy ànd ak sëriñ bi, ndax juróomi laaj yi Cheikh Ibrahima Fall laajoon Sëriñ Tuubaa kat jot na fii ma waxee ñu jàngale teg ab sëriñ, ab taalibe bi ni mu toogee ak ab sëriñam tooginu teggin. Sëriñ bi ne ko Ibra Fall, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bul taxaw, bul toog jàkkaarloo moom, del wetu, bu ko ni xujj di ko xool, del lam sal, te bu ko ñëw ko def ko daan, te bu dee wax lu wax te bari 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 bari, bu la ci dugal bu ci dugg, te bu la ci dugalee lu mu la ca laaj tontu ko lam la laaj ko noppi. Bu la sëriñ bi nee lii lu mu, nga ne ko Mbàkke de lii ab téléphone la, yemal foofu ba mu laaj la lu mu doon, téléphone lu mu. Waaye léegi ëppal na ñëppal koo xam ne ku ci sëriñ bi ne lii lu mu, ne sëriñ bi lii ab téléphone la, moom de mooy bas yi bees yi doo ko génn, moom de day jël ñaari carte, connexion bi gaaw na lool, moom de boo photo day leer, loolu lépp sëriñ bi laaj ko te xamu ko xam boo ko mën naa am du la ko laaj.
Ko xam. Mu ne ko ab sëriñ ni muy dëkkee ab taalibeem, ab taalibe ni muy dëkkee ko sëriñ dëkkee lu teggin. Mu ne ko bu ko ñuuxu ba muy def dara nga di ko yërlu, mu ne bu ko yërlu, waaye bu ko daan bu la soxlaa dina joor. Te saa soo xëyee ci kër gi, lépp luy setal kër gi ci saayir ak ci baatin dee ci xëy di ci gont, lépp luy tax kër gi du tax ci saayir ak ci baatin dee ci xëy di ci gont. Mu ne ko lan mooy addiya ak nuñ koy joxee? Mu ne ko Ibra Fall, laaj nga lu mat a laaj, waaye laaj nga lu jafe. Daanaka waaye bokk na ca njariñ ya, néew ko mooman, bokk na ca njariñ ya, day waaye fal sukuraat, day tax bàmmee sa bàmmee du xat, day gaaw a jéggi siraat, day tax bu ëllëgee ñu ràññee la ci sama ñoñ. Daanaka waaye lu jafee joxe la. Daanaka Ibra Fall, saa soo joxe asaka, saa soo joxe addiya, lu cay asaka na génn, lu cay sarax na génn. Daanaka ku sañ a lekk addiya sañ ta lekk sarax, sañ ta lekk asaka. Daanaka sama sang ba de am na bés muy dox ci mbeddi Màkka ba yàgg mu for aw miskit dem bu koy waaj a sax, waaye ci jikko ju rafet ji ak maandu ga da koy yàpp. Daal ne giñ naa ci Yàlla de ni ma sàkk te yónni ma, su dul woon ak su ma leeral na du sax ma lekk ko, waaye da ko yàbb sànni. Daanaka ko digal naa ne sooy joxe asaka, lu ca sarax na génn, lu ci asaka na génn. Daanaka waaye addiya lu jafee joxe la, saa soo ko joxe lu mu la fekkee bu ko fa bàyyi, ci addiya ji la bokk. Cheikh Ibrahima bu mësaan a joxe addiya, moom mi mu sol da koy summi boole ko ci ab mbubb mu sol. Kon suñu addiya yi ñuy joxe dañuy barkeel rek, waaye joxe wuñu addiya. Bu ñu bëggee boolewaat ay taw yi la kii mawdu yu bari nag, bu yàggee mu yàqu. Te sëriñ bi moom bañ ko joxagul addiya, mbir mi ngi dox. Te buñ ko bàyyi woon jox addiya, keneen jox addiya, bañ koy jox addiya, kooku koy joxal addiya boppam. Lépp luñ koy jox fekk na mu jag ba noppi. Ñun ñoo xamul fañ jëm te am luñ soxla bëgg ko, mënuñu ko ñàkk, ci moom la nekk. Comme nañu xam ni ñu koy wute te wattandi ko woyof gi, wattandi ko woyof gi, woyof gi ëpp na ci ñun. Moom mii bu ma gisee bu may nuyoolee kenn sax, sama rakk la lay wax. Cheikh Ibra Fall daana wax ne ana koy root feesa la góor di tàngali tuur ndax da nga yóbbu ndox. Nañ wattandiku woyof gi te wattandiku gént yu bari. Amam sutu jaxatee mooy ni suñu Cheikh naa laa yaakaar, waaye xëy nekk ci daara ji ñu jàng ñaari xasida rek, gént ku sol lu weex nga di xëy ne man dama dema ci kër sëñ ba. Waa kër sëñ bi sax boo leen gisee doo leen tegati fenn, du ma siyaare te kenn, man sëñ Tuubaa laa gént bii. Déet, day laa gént ku sol lu weex, xamoo ba xam sëñ bi ndëkk. Te sëñ Tuubaa bi ko Iblis di feeñu ci tund Jeewal, lu weex la soloon, xamoo kon boo xam Iblis la feeñoom de. Te mag doo xamee ne xam du ca tàbbi. Kon ñu wattandiku bu baax te xam ne sëriñ bi ba sonn jotee la sonnoon. Kon ku sonn mu xam, ku sonnul mu xam. Wees na fu ñu yàq, andul sax, andut sax ku yàq. Du sànk jëf, du naw jëf, ndax lam jëfal Cheikh Abdou Lahad ba Cheikh Abdou Lahad gërëm ko, lam jëf gisu ko, la Cheikh Abdou Lahad jëf lay gis, moo tax mënut a naw jëf. Kon nañu dalal suñu xel bu baax, waaye rek ñu wadde ko ak taalibe bi. Lu waay jënd mënu ko am. Te taalibe jaayante la, jaayante sa suñ borom la. Ku jaayante nag yaa jaayante. Man ñi bi ma si sama baay di jébbal Sëñ Cheikh mii, boobu xamaguma luy ak njébbal. Bi ma demee ba mu wóor ma ne xam naa luy ak njébbal bu wér, fekk ñu tànnal ma ko far muy sama tànn, muy sama tànn. Ndax nit mën nañ laa jébbal nit, nga dem ba nekk mag, xam luy ak jébbale, di xool wala ngay wëri. Waaye ñun ci biir njébbalu suñuy waajur ci lañ dugg ci moom. Te nag muy ab tiitar ci ñun lool, maanaam tiitar la ci kuy sa sëriñ nga ne Sëriñ Cheikh naan Cheikh Abdou Lahad. Loolu ab tiitar la, ndax woyof gi, baax gi, maanu gi, bëgg gi Sëriñ Tuubaa, woyof gi ak wàcce gi boppam ba mel ne moromam la, moromam laa doon. Te li nga soxla lépp àdduna ak àllaaxira moo ko yor, waaye day wàcce ak yow ba tolloo yow. Ndax tey jii bu doon fanaane aras, buy dem ne maa ngi dem aras sa ñëw, ku ko soxla it mënoo dem aras, fokk fii nga koy mën a xaar képp ba mu ñëw. Kon fokk.
Ñun tam sëñ bi ñu jaayante war Sëñ Tuubaa, ñun ñii di ay gone, barki démb lañ judd, barki démb lañ judd de. Waaye li lay xamal ne tekkiwul ak laxasaayam, fekk naa ba tàyyi li ñu doon doon ak tut tànk mu jaar nii wut daara. Te xam naa lu bare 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 loo xam ne gëstu naa ko ci moom diggante mu Cheikh Abdou Lahad, ci ay doomi Sëñ Tuubaa yoo xam ne sax Sëñ Tuubaa, Sëñ Abdou Lahad seere na leen ngërëm lu mu ko ngërëm moom mi. Te Sëñ Abdou Lahad ku mu gërëm Sëñ Tuubaa la gërëm. Te Sëñ Tuubaa ni suñu borom sotti koo ci moom, noonu la Sëñ Tuubaa sotti koo ci Cheikh Abdou Lahad. Ndax la moo xam ne billaahi xayaati wa mamaati wa harakaati wa sakanaati maha Seydina Muhammad, Sëñ Abdou Lahad ne maha Seexna Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Damay wax ne toujours lii sëñ bi doon wax léegi, wallaay am na lu ko ci metti, mooy yii xew. Barki dem wax naa ko nit mu ne daal la ci suuf, ma ne ko cey, mu ne ko xam naa Sëñ Abdou Lahad na nga fa mu nekk di xool dëkk bi ak li fi ne, waaye xam naa dana toog ba yàgg mu ne xoolal ma lee rek. Waaw, bari na ñoo xam ne bu ñëw Sëñ Abdou Lahad a ngi ñëw, génn dëkk bi la ñuy def daw. Yi ñu fi dégg lépp am ruur la, waaye ba mu fi nekk dara nekk fu woon. Kon moom moo ñu jàngal ak murit, moo ñu jàngal ni ñuy jariñoo ci Sëñ Tuubaa. Li nga xam ne moom lay mujjantale nag mooy Sëriñ Tuubaa mi ñi nga xam ne moom lañu àndal, muy Sëriñ Tuubaa ci makaarimal axlaaq ji. Ñu xam ne sëriñ bi nee na Sëriñ Tuubaa lu weex tàll la, ku bëgg ànd ak moom da ngay weex ne moom. Mboolem jikko yu ñaaw yi ñuy wax yëpp ak yi ñaan dañ koo tuumaal Sëriñ Tuubaa di ko ko wax, caricature yi yëpp, ñun suñ bopp ñun ñoo tax ñu koy def sëñ bi. Nañu defaraat jikko yi. Ko ànd ak nit da ngay seet nam mel nga mel. Su waa fenn ne dañuy caricature sëñ bi, caricature wu ñaaw, ñoom gisuñu sëñ bi, waaye dañoo gis ñi ànd sëñ bi, ñu gis seen jikko mel noo xam ne neexu leen, ñu ne kon sëñ bi nii la mel. Kon kenn ku nekk am Sëñ Tuubaa nga war doon nag sëñ Abdou Lahad waxe woon. Boo melee ni sëñ bi bëgg, kon liggéey bu mag bi lépp, manifestation bi yëpp mooy ji ma mel ni Sëñ Tuubaa bëgg. Mooy lan? Bëgg lu baax, bañ lu bon, ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Wattandiku ak mooy Yàlla. Sëñ bi nee na ñu ngi leen koy dénk, wattandiku ak mooy Yàlla, ndax day war a jikko ji ñaaw. Te nee na gàcceeg bànneexu 3 minute, gàcceeg giir dund jëru ko. Te nee na ngeen bàyyi xel, Sëñ Abdou Lahad daana wax ne bala ngaa xam ne mooy Yàlla ñàkk personnalité nga koy def ba sa doom fekk la fa, ba saa soo bëgg lu mu doon sa bàyyi. Kon nañu wattandiku ak mooy Yàlla. Nee na mi ngi koy dénkaale dëkk bi itam ak ñi nekk ci dëkk bi ñëpp, ñu gën a góorgóorlu ci siraatal mustaqiim. Ndax kat bu ñu nee Sëñ Tuubaa nee na ku am Tuubaa am néeg, boo liggéey mooy doon sa seere. Waaw waaw, Sëñ Tuubaa ko wax de, waaye ndax xóotal ngeen laaj bi wax ji, boo ëllëgee mooy doon sa seere. Wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Puj bi de la nga def ci néeg ba rek lay seere. Kon booy dugg ci néeg bi xoolal li ngay def lu mu, ndax moom seere rek lay def. Waaw, su ko defee nag bu ñu nee sëñ bi nee na boo ëllëgee ku dugg ci néeg fu am néeg mooy doon sa seere, gaa yi yuuxu daanu. Aha, déet. Bu ñu nee li kulli man bi yataxallaqa najaa min kasrati yow fi min najaa, ñu daal yuuxu daanu. Am na mag moo xam ne bi mu déggee ku ko jàng këram, te Sëñ Tuubaa woo na ko, gërëm ko, bind ko leetar ne ko gërëm naa la, te teewul këram la toog, mu toog ci piliyaanub dénk, am ko yuuxu daanu, li kulli man bi yataxallaqa najaa, mu ne bëri tiit ba sees bi mu toogoon ndam, mu jaaxal leen lool. Ñu ne ko ah, lu xew? Mu ne leen ah, sëñ bi kat de li kulli man bi yataxallaqa la wax. Ñu ne waaw. Mu ne man kat damaa liir ba xam sama aju wóor na am déet, moo ma tax a tiit. Damaa xamul ba xam sëñ bi nangul na ma sama ajoom déet, moo ma tax a tiit. Kon sëriñ bi moom li mu wax dana ko def. Responsabilité, ku ko gën a ñeme Sëñ Tuubaa gisuma ko ci àdduna. Ku gën a ñeme Sëñ Tuubaa responsabilité. Am na yor-yor boo xam ne sëñ su Jaxate la woolu njaareem, mu ñëw, mu ne ko dama kër Mbàkke Jaxate déglu ma. Yor-yor bu dëgër mu woolu sëñ Amsatu mu ñëw, sëñ bi ci la doxee génn ba ci pénc mi, mu seen mag ñi nekk ci pénc mi, kenn ku nekk yaa ngi ci dara, ñii ngay feteñ, ñii di rabet, ñii di soosi daa, ñii di yëkkati, ñii di bindi aliwoo, kenn ku nekk yaa ngi ci dara, ñii di buub, ñii di rooti ndaa, te ñëpp jëmmam jee tax. Sëñ bi di leen xool ci ñëwante gi, Waaye lam leen wax yàlla ñu dugg ci biir. Sëñ bi daa woo sëñ Amsatu mu ñëw, mu ne ko Amsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko neel fere yi xamul lu ñu ma toppee, waaye xam naa fi ma leen jëmee. Am mag mu dina teqet dana ko Mbàkke ñun dey rawee nañ ku dul ñun sa jëmm ji. Mu ne ko ana lu ko waral? Mu ne ko gis sa jëmm ji nga naan dama ne ñu naan xaa rawee nañ ku dul ñun. Sëñ bi ne ko sikku wut de. Mu ne ko waaye Mbàkke rawee gi day jur na jural nañu tiitaange. Mu ne ko ana lu ko waral? Mu ne ko xanaa Mbàkke jamono ngi ñëw joo xam ne buñ gisul, buñ la gisul, gisuñu ko gis ku la gis, gisuñu ko gis ku la gis, ñu jàddu yoon ba mën a am sa mbiram dana jafe lool. Moo tax suñ gone ëllëg yi tiitloo nañu. Sëñ bi tontu ko loo xam ne ñun gone yàlla nañ ci bokk, ndax da ko ne gone ëllëg yooyu yi ngay wax, mu ne ko waaw, mu ne ko ñoom laa njëkkee bañ mel ni ma bëgg ma doog a ñëw ci yéen. Kon la sëñ Fallu waxoon kooku kam doon yóbbaale yoon rek moo ci nekk. Ku bëgg sëñ bi yóbbaale la nekkal ci yoon yi. Bu ñu arrêté sëñ Fallu, sëñ Fallu ne taxawal, taxawal waaye sëñ Bousso taxawal yóbbu ko, mu daal taxaw, mu dugg ci oto bi, daan na ko waaw Mbàkke fi nga ñu fekk nii rek, fi nga ñu fekk rek. Sëñ Fallu ne ko waaye ci kaw yoon wi rek de, boo ma fekkoon ca mbay ko du ma jàdd de. Kon ku bëgg sëñ bi yëpp la dangay tege ci kaw yoon wi. Avocat yi dañ koo am, ñun dañoo am avocat. Léegi li ñu war a def mooy fexe ba suñu carnet lu avocat bi luy jaaxal avocat bi bu mu ca nekk. Ndax Sëñ Tuubaa moom avocat bi mu doon mooy makaarimal axlaaq ji sëriñ bi doon wax léegi. Ndax ni mu défendre aw nitam ba défendre ñoo xam ne sax di yaakaaruñ ko, ku dul Sëñ Tuubaa mosu koo def. Kenn ku nekk saw nit nga xam ne ma sa tal wala sa bopp. Ndax maa qultu lahum illaa maa amartanii mi ngi ci alxuraan bi an a'budu llaaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahiidan maa dumtu falammaa tawaffaytanii kunta anta raqiiba alayhim wa anta alaa kulli shay'in shahiid. Waaye suñu borom bi mu gisee ne maanaam adduna wëlbati ko war na ba mbindeef yi fàtte nañ. Wa daraba llaahu masalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'innatan ya'tiihaa rizquhaa ragadan min kulli makaan. Waaye nag fa kafarat bi an'amillah. Ñu dem ba jàpp ne yàlla joxatu leen ko, fa azaaqahaa llaahu libaasal juu'i wal xawfi bimaa kaanuu yasnaxuuna, ay bi sababi maa kaanuu yasnaxuuna. Suñ borom nag daal rawaase ab yaram ba mu dëgër, mu yëkkati nar koo dóor ñu def yëpp. Mel ni Sëñ Tuubaa moo sol mbubbum avocat taxaw ci kanam suñ borom téye ca yar ba ne ko ba mu dal. Suñ borom ne ko bay bay mënu mu leen nekk bay, mu ne ko ba mu dal, bu dalee ñu faatu te buñ faatoo tuskare. Mu ne ko ana loo bëgg? Mu ne ko was fi la wax jamiiha muslimiina aajila, waxut muridiina de, muslimiina aajila summa qihim xawfan wa usnul aajila. Suñ borom fël loxo bi ne ko bàyyi, mu ne ko wanajjihim, musal leen, wa aafihim, may leen jàmm. Mu ne ko Ahmadu ñi seen bàkkaar yu rëy yi fokk mu ne ko wala tuwaaxiskum bi kasri sanbihim, bu leen jàppee ay bàkkaar yu bari, ndax fa innahum ñoom ñii wa in asawka bu ñu la dee mooy yaa ahad yow yàlla li xaflatin, yaa leen bind ci xafla, ci ak càggante. Waaye xoolal seen xol yi, lam yushriku bika ahad. Te it nag wa innahum abdaanuhum laa taqidu, sa yar bu rëy bii ma gis moom bu dalee ñu faatu xalaa balaa yegg du fi ne soo. Te it yaa waxoon ne bu ëllëgee yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim. Mu ne ko am, mu ne ko xoolal seen xol yi, quluubuhum laysat tamiilu abada ilaa siwaaka min huna ilaa xada laakinnama talazzuzu jawaarihi afdaahum li aqbi raqabaihi. Kon falaa tuwaaqishum bimaa laa yanqusu wala huwa abdi lazi laa yanfa'u. Maa ngi seen ay njariñ te ginnaaw yar bii moom denc ko te génne njariñ yee te jox leen ko. Mu ne ko Ahmadu daal xamul nu ma lay def, daal di wàcce loxo ba, yar ba tege ca suuf. Mu ne ko léegi kon wax ma noo bëgg ma defal la ko ñoom. Mu ne ko yàlla yaa muqallibal quluubi, comme yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa bi qalbin saliim, qallib quluubanaa anil uyuubi wa axrinaa bi hubbi kulli muslimi wa najjinaa min sharri kulli mujrimi. Sëñ bi loolu buñ ko jëloon jàngale ko ci école yi adduna yëpp, léegi si tey maanaam usines yi jaayee ngànnaay tege ci suuf. Wa jamii muslimina tura lanaa aqilaa fanukfa dura wa jamii muminina fil huda wal muminaati suma fihim qada wa jamii muslimina fi irtiqaa. Te daa fexe ba dindi li tax ñu loolu mën a am, moom la jiital ba noppi. Wa anzil nafa makaana durri wa anzil xayra makaana sarri wa anzil himma. Bu yooyu rempli wu ba fees dal nag, makaarimal axlaaq yi doog a tàmbalee ñëw. Kon Sëñ Tuubaa defal nañu loo xam ne ñun ñëpp war nañoo maase ci xam ne delloo ko njukkal mooy sax ci lim digle, bàyyi lim tere kat. Ndax Sëñ Amsatu Jaxate kat gise bi mu mujj gisee te Cheikh Mamadou Fadal bokk na ca, am na ko Sëñ Fallu wax, mu laaj ko Mu ne ko nee na. Mu ne ko kooku siifal na ko, kooku moom ko boo fay nooy def? Sëñ sut na ko sax ci lim digle bàyyi lim tere, sax ci lim digle bàyyi lim tere. Te lu baax yomb na lool, waaye lu bon it yomb na. Kon nañ wattandiku lu bon te jàpp ci lu baax. Te Sëñ Tuubaa ni mu bëgg woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bis bu tedd bii, mooy ñu bëggee ko ñun Sëñ Tuubaa ñun. Ndax bëgg Sëñ Tuubaa moo ñuy jariñ, ndax bëgg Sëñ Tuubaa mooy bëgg Yàlla, mooy bëgg Yonent bi. Ndax Sëñ Tuubaa du Yàlla. Ñu koy wax it lañuy tax ndax ñu ko wax ñoo ko xam foofu lañ toll. Sëñ Tuubaa du Yàlla. Mas naa koo wax koo xam ne xëy na bokkul ci pas-pas, mu ne ma yéen da ngeen naan Sëñ Tuubaa Yàlla naa, ma ne ko déedéet, Sëñ Tuubaa du Yàlla, du Yonent bi it. Mu ne ko waaye nag Yàlla la ñu xool ci moom. Sëñ Tuubaa du Yàlla, waaye Yàlla la ñu xool ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du woon Yàlla, waaye saxaaba yi Yàlla la ñu xool ci moom. Te bëggu Sëñ Tuubaa ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sëriñ bi wax na ko léegi, moom dafa bëgg Yonent bi ba xare buñ mas a gañe Yonent bi sax Sëñ Tuubaa du ko tudd. Du ko bëgg ba mus sa nettali xare buñ lépp loo xam ne buñ ko waxoon ci sa baay du la neex, Sëñ Tuubaa mus ko wax Yonent bi. Ba biñ ko laajee sax siira Yonent bi ci jës bu laaj ko na ko dañoo bëggoon a xam cosaanam ak muy leen daal ci gàttal xaw ma ci yooyu yi moom loolu lépp. Ñu ne ko wax ñu ci dara, mu ne huwa allazi faaxa siwa, foofu la tàmbalee. Minal baraaya bi huda hatta bada kat bu sama fi asikal muhasab. Ñu ne kon juddu nga dañoo bëggoon a xam gane àdduna gaa ngay ca xewoon, mu ne daal ci gàttal laylatu mawlid nabi. Nga xam ne nangu wut a wax lenn loo xam ne bu ko waxoon ci sa baay mu ne te it noonu la yare ak njabootam ba ñu ciy wax sax da ngay dégg léeg-léeg kuy waaraate di wax ci Yonent bi loo xam ne jaaduwut, di ko waxee noo xam ne neexut. Suñu sëriñ bii am na koo xam ne bu toogoon fee am lu mu wax ci moom dal ci kawam. Waaye makaarimal axlaaq ji nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa xam ci moom moo tax nekkul di nekk la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ca xewoon ak yëpp, waaye laylatu mawlid nabi wax bihaa najaatu wal falaa, bis boobee de xatta sarirun kasara ak nuurun asimun xad yara, foofu rek la yem. Kon bëgg kooku mu bëggoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak loolu saxaaba yi doon wax naan loo Charlie Hebdo moom ñuy wax nee nañoo caricature Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, caricature nañ ko, waaye ña topp Yonent bi ñoo mënut ne Yonent bi bëgg, moo tax ñu caricature Yonent bi ni ñaaw. Waaye dama ne Charlie Hebdo ci bopp bu ñëwoon ci Yonent bi, ñu ñëwoon ci Sëñ Tuubaa ne ko dañoo bëggoon ko ñu dessiné Sëñ Tuubaa. Bu ñu nekkoon ci Sëñ Tuubaa ñun Charlie Hebdo moom ne ko dañoo bëgg ko ñu dessiné Yonent bi, bu Sëñ Tuubaa dessiné ba noppi sallallahu alayhi wa sallam dañ cey bind. Ndax Sëñ Tuubaa dessiné Yonent bi, ana nu mu ko dessiné? Bañ ko nee dañoo bëgg nga melalal ñu ko, mu ne leen kooku melul nen, nam mel la mel. Ñu ne ko waaye fokk nga melalal ñu ci loo xam ne danañ ci mën a xam dara. Mu ne xaaral indi leen ma kaye, ñu indi kaye, mu daal teg ci kanam, daal tàmbali. Daal ni kii may waaj wax bala ma wax ci moom daa am tuut lu ma bëgg ci dañu naa mu ne yaa mulhiman qad wafaqa salli ala man xuliqa, kii may waaj a melal nag wal xalqa faaxa xuluqa kal xalqi wal soli. Daal tàmbali ma ngay disee xat kaana saa taw suti fi xaddi jaale sututi walam yakun bil mufrati walam yakun bi adam walam yakun mutaxama walam yakun mutalzama bal faaxa kullu man sama min muntamin waade. Ñu ne ko ndax daa gàttoon wala daa njool? Mu ne kaana yatuul kullu man maa saawa fi kulli zaman.
Barkeb Sëñ Tuubaa maa
wa kaana waasi'an xatan yadhaku bi tabassum. Nee na buñ nee diw daa njool ba moo sut Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax, nee na boo jubee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom dalay gàttal ba nga demaat doo ko njool, waaye Yonent bi doo ko sut mukk. Woo coow mu dewoon kaamil muslu adhabi, kaamil muslu adhabi, waas na bun mu fallaju waas ki lu mu tayit wala ci may xamuñ. Ah, loolu lépp ay gisee na. Waaye ba mu tàmbalee dafa mel ni ko ne kay wuyu ku baax ki, mu ne léegi ci gàttal waxu akmalul waraa xalxan waxul xal saxaara wala mislu xattu la yara wala yara seen. Waaye xoolal Sëñ Tuubaa ni mu bëggee sax ba da koy tudd tudd yoo xam ne benn tudd bokku ci morom ci wenn bayit, juróom-ñaari tudd woo xam ne benn bokku ci morom ci. Ahmaduna, rahmatuna, hamiduna, nihmatuna, mahmuduna, farhatuna. Makaarima axlaaq ju ji sëriñ bi doon wax léegi te Muxaddamatul Amdaax bi yéen sa sam solo ci gàttal ci niñ ko mën a déggee, ndax Sëñ Tuubaa nee na wa jawwasoo tasriihahu indal bali in kaana laa yafhamu kal yax ni fii. Yonent bi sallam daa sol mbasin riisam bu baax, daal di génn ànd ak saxaaba yi. Sëñ Tuubaa ne ko jàkk, ne ko nasaafatuhu kulli min al-laxwi taharat. Saxaaba yi ne ko kii de mënoo koo fay, kon li moo la defal lii lépp, ñu ne waaw, mu ne waaw, mu ne kon de mënoo koo fay. Sëriñ bi ne danaa ko fay de. Ñu ne ko loo koy fay? Mu ne sunnatuhu insha rabbi ubayyinu. Daal ne gis jàkkaarloo Yonent bi, gis Yonent bi mbasin bi mu sol rafet lool.
Mu ne ko lakkal fadlu. Xoolal sëñ bi lool, lakkal fadlu doyoon na sëkk, waaye yaa Muxtaar doy na sëkk, waaye yaa sayyidal wara. Xoolal ñetti waxin yooyu. Maanaam ñu dégg ci ne kon ñun foofu la ñu war a teg Sëñ Tuubaa. Alayka salaamullah yaa wa maasula. Dana ko laata imaamu rusuli, mboolem yonent yëpp yaay seen sang. Qad jaa annahum fa yaa xaw ko fil isra'i wal kullu qad sala subhaana lazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram sural amin ma al amin foofu amin monsieur. Dana ko labista sol nga siyaabal maj ji masayris boo xam ne amul autriche ci gàttal. Wal fadli, waaye mbaxana mi nga teg ci kaw nag moo génne couleur mbasin bi ak daymini bi wal xulaa ak daymini bi. Waaye rafet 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 ak li mbasin bi ni rafet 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 ak li muy original original. Wa fiika min al axlaaqi ma ahdisal kullaa. Sa jikko ju rafet ju sell ju baax ji nga làmboo moo génne couleur mbasin ba ko gis daal. Laqiita min al aadaa'i maa dalana maan ala annaka laysa la siis moom xalaa. Kon la si yëpp laat waxoon ne képp ku defal Serigne Touba la yonente bi la saxaaba yi defaloon yonente bi sallallahu alayhi wasallam, Serigne Touba dana la defal la yonente bi defaloon saxaaba yi. Am na mag moo xam ne moom wax ne Sëñ Abdou Lahad nee na ko keroog ba mu waxee loolu baaga Sëñ Abdou Lahad da ko wax ne ko ba ma noppee ne Sëñ Touba da koo feeñ ne ko am Abdou Lahad noonu nga ko waxee ne noonu la, waaye dana ko ëpp, dana ko ëpp. Ku ma defal la saxaaba yi defaloon yonente bi, ma defal la lu ëpp la yonente bi defaloon saxaaba yi, ndax yëmu màggan. Kon ni ñu gën a jàppaat Sëñ Tuubaa biir képp koo xam ne nee Sëñ Abdou Lahad bu fi nekkoon bu ma nee nangam ma def ko, sëriñ bii ne la nangam te defoo salaata sa bopp. Képp koo xam ne nee nga bu ma yoroon nangam bu Sëñ Abdou Lahad ñëwee ma jox ko, sëriñ bii toog Sëñ Tuubaa boole la ak moom nga ne joxoo ko ko, seetaata sa bopp. Kon ngërëm li ñu sëñ bi gërëm moo am solo, waaye jëf lu tax sëñ bi gërëm ñu it moo ëpp solo. Kon ñu fexe bañ ba bokk ci ñu sëriñ bi gërëm. Kon sëriñ bi Sëñ Abdou Lahad gërëm na la, Sëriñ Tuubaa gërëm na la, Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la ci biir ngërëmu Sëñ Abdou Lahad, ndax ko moom comme gërëm la ñu gërëm la. Kon ñi ngi sàkku sa ngërëm ci biir ngërëm loolu yi, di ñaan ci barkeb Cheikh Abdou Lahad tam yàgg ko gi ñu waxoon ci yow nga gën ko def, gën fee nekk, gën koo tal, te loo wax Sëñ Tuubaa def ko, loo wax rek Yàlla ko Sëñ Tuubaa def. Mi ngi koy def sax waaye yàlla na ko gën a def. Waaw, ñu ngi koy ñaan bu wér a wér, te lu jub sëriñ bi la, lu dëng mën a lu jub sëriñ bee, lu dëng mën a, ndax dañoo bëgg a dimbale képp moo tax mu defal def loolu li ñuy def, ndax ñu ñu ko dàq fi nekk te moo ñu ko gën a man, te moo def ci ñun li tax moo ñu man. Ndax bi may indi fii Touba Belel gii booba xamaguma luy dem daara, xamaguma luy dem daara. Waaw, néeg ba ma fanaan nga ne kon man foo man tamit ak foo man di nekkit man fii laa nekk, xam ma kenn nit ku dul moom mii te bëgguma xam kenn nit ku dul moom. Waaw, loolu moom buñ ma gisee buñ ma gisut ak bu ma waxee bu ma waxut loolu moo nekk ci man, te Yàlla xam na li nekk ci biir xol yi. Waaw, waat naa ci Cheikh Abdou Lahad ne bu ëllëgee yow ma akbar fa nekk fa laay nekk. Waaw, loolu séddale yi ca séddale googu moom gënal. Waaw, tey yooyu ku ñeme responsabilité nga, waxuma responsabilité saa yi sax waxuma ko. Waaw, may nit soxna moo waroon yëkkati ay addiyaam jox la nga ñaanal ko ne ko dama wutiwaat nga may ko soxna, ngénteel ko, ngénte baayam, ngénte ko, ngénte doomam, muur doomam mu sëy, mu ngéntewaat ko, dool di ko ngéntewaat, di ko ngéntewaat, jox yóbbu ko daara, jàng ko alxuraan, mu mokkal bindu kër mi, ñëwaat nga gërëmaat ko, mayaat ko soxna, ngéntewaat ko. Loolu ci yow laa gis nga ko def. Kon luñ man ba di ko def rek ci yow lañ ko def. Kon Yàlla nga fi yàgg loolu. Wasalaamaaleykum.
Bismillah, kon nanu maase tàllal sëriñ bi ñaanal nu ñu yëpp jotaay. Jërëjëf sëriñ Mansour.
Tàllal leen te déglu. Amiin, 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 amiin yaa rabbal aalamiin.